Mbokk yi, asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci ponk yi gën a fës: poussière bu takkoo takku bu ñu nemmeeku ci réew mi. Météo national nag di yëgle ni loolee dina amaat fileeg ay bés. Poussière boobule, poussière bi mi ngi yitteel ay diwaan lu ci mel ni Ndar, Podor, Ndakaaru ak yeneen diwaan yu fi nekk, mu war a mën a indi ay sooxe ci wér-gi-yaram bi. Élève bu maison d'éducation Mariama Ba tey jile dañoo xëy lànk ne duñu jël chaloupe bi. Li ko waral mooy nee nañu jafe-jafe yi ñu nemmeeku, ay paan yu bëri, dañuy ragal jéyee am ca ñoom ak seeni wayjur. Muy ñaari chaloupe yooyu di daw diggante Dakar ak Gorée. Kilifa yu poor yi ñoom nangu nañ sax ni am na ay jafe-jafe, ñu ne ñu ngi ciy liggéey ngir indi ci ay joyanti. Bés bi ñu jagleel ndoxandéem yi, tey ji lañ ko amal, 18 ci weeru décembre. Ñu taxaw tuuti ci jafe-jafe yi nit ñi di am ngir am ay visa, lu ci mel ni ci espace Schengen. Ay mbootaay société civile taxaw temb, initier benn pétition ngir fexe ba jafe-jafe yooyu wàññeeku. Xibaar yi tamit bokk na ci fële ca Guinée, am na ab explosion bu ñu dégg lu kalaate ci xaaju guddi gi, benn dépôt carburant la amee ca Conakry. Fii ñu toll ñu ngi wàññi, ñu ne gàtt gàtt 8 nit yu ci ñàkk seen bakken ak ñu bëri ñu ci am ay gaañu gaañu. Loolee lépp tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Mbokk yi, ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy tàmbali ak mbirum météo, maanaam jaww ji ak xibaar yi. Gis ngeen tey poussière bu metti am ci Ndakaaru ak yeneen diwaan yu nekk ci réew mi. Météo national, Agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie, am nañ ay bataaxal buñ ci génne. Nee nañu nag am na naam wàññiteb température, maanaam am péex, waaye itam dinañ gis poussière bi ci diwaan yu bëri, lu ci mel ni Ndakaaru, Ndar, jàpp Podor, Linguère, Matam, foofee yëpp. Te boo moyul tamit dina dem ba ci biir semaine bi, lu ci mel ni Diourbel, Thiès, Mbour, Kaolack, Kaffrine, Fatick, Nioro itam, ñoom poussière boobule dina leen lëjël lu bëri. Ñu ne nag diwaan yi nga xam ne ñoon ñoo nekkee fële ca bët saalum réew mi, ñoom poussière bi du egg foofule. Ni ngeen koy gisee ci image yi tey jile, poussière bi moom moo fees dell ci Ndakaaru ak yeneen gox yu nekk fii ci réew mi. Mu aju nag ci wàllum wér-gu-yaram yi tamit, génnewaat masque yi ak lu ni mel ngir bañ ba mu indi ay jafe-jafe ci wàllum noyyi ak lu ni mel. Tey jile ci altine gi la élèves yi nekk fële ca maison d'éducation Mariama Ba dañoo lànk ne duñu jël chaloupe bi ndax jafe-jafe yiñ ci nemmeeku. Ñaari chaloupe yooyu le di faral di kon am ay panne, muy daw diggante Dakar ak Gorée. Ñoom ak seeni wayjur ci boppam sax dañoo bañ ab jéye am, moo tax lu ni mel. Kilifa yi ñu dénk wàllu woowu ñoom nangu nañu ni am na ay jafe-jafe te dinañ def seen kéem kàttan ba indi chaloupe bu bees. Ci kanam tuuti dinañ ci ànd ak Fatou Bintou Konté ci ab reportage. Tey 18 ci weeru décembre mooy bés bi ñu jagleel doxandéem yi ci àdduna wërngal këpp. Lii nag li ñu nemmeeku fan yi mooy ñi nga xam ne dañuy tukki ci anam bu lewul bi dafa wàññeeku tuuti. Wàllum sedd beeg lu ni mel moom moo ko waral, waaye li ñu gis itam dafa mel ni jox na dëgg benn waay bu ñuy woowee Malang Badji. Moom, bu ngeen fàttalikoo, am na benn émission bu mu àndoon ak Abdoulaye Cissé. Moom jéemoon a dem ci tukki bu lewul bi, ci tukki bi ci anam yu jaarul yoon ca Nouadhibou ak Mauritanie. Ca Mauritanie fa la teere, waaye nag lu ngeen ci xamul, moom itam jotoon naa rëcc ci suuxub bateau le Joola boobu. Moom Malang Badji, émission Ecodev la ko Abdoulaye Cissé invité woon ci weeru novembre bi ñu génn. Dañ koy déglu.
Mbëkk mi xewul sax fan yi, maanaam chaque année am na période. Loolu la nit ñi deful njàngat. Dafa am heure am, te lu koy arrêté du c'est pas les moyens, non, moom mooy arrêté boppam, mooy ñëwal boppam, mooy arrêté boppam. Nit ñi loolu ñu amul njàngat. Bu ñu defee conseil des ministres, ñoom tamit pendant plus de 20 ans, voire ëpp na loolu, amuñu njàngat ban période la. Dafa am heure bu muy commencer, c'est pas tellement exact. Sedd bi moo koy arrêté.
Sedd bu ñëwee, xale yi dootuñ demati.
Dañuy teggi xale yi bu ñuy bëgg a dem. Du wax yii moo leen di tax ñu arrêté. Contexte la, parce que dëkk bi dafa metti, dëkk yëpp a màmbandoo, metteendoo, te mi ngi yàgg nag, mi ngi yàgg di gën a metti nag. Moo tax xale yi dañoo désespéré.
Nit ñi ñoo leen comprendre, il faut nit ñi wàcc tolloo ak xale yi. Bu ma nee tolloo ak xale, man foofu laa toll woon. Du moyen de répression de l'État mooy taxoon ma bàyyi. Man bu ñu tegee moyen, man maa ngi xool ak sama équipe, donte sax du man maa ko organiser, moi j'étais candidat. Nan laay xool ba teggi loolu.
Ci wàllum bés boobu ñu jagleel doxandeem yi, muy Journée internationale des migrants, dañuy taxaw ci visa Schengen ak jafe-jafe yi ñu bëri am ngir mën cee jot. Loolee tax ba ay organisation 35 nekk ci société civile bi am benn pétition bu ñu bëgg nit ñi xaatim ko ngir ñu fexe ba visa yi niñ koy laajee réewu Afrique yi nga xam ne ñoom ñooy dem foofule ci espace Schengen bi, ñoom itam ñu laajee leen loole, teg ci ak jafe-jafe yu tar yiñ ci am mu mën a wàññeeku bu baax a baax. Coro Mbaar Ndiaye Sekk ci ay leeral.
Leer na ñépp ni am visa fii ci Sénégal ngir dëkk yi nga xamante ne ñoo tënku ci espace Schengen lu jafe lool la. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy sàkku dañuy daw ba dee ngir mën a jot ci mbir mile. Lu ni mel nag, ay organisation yu tënku ci société civile bi di ko ñaawlu.
Dañoo seetlu lool ni ci sénégalais bu fi jóg bëgg a tukki, booy demander pour am visa, di nga dund jafe-jafe yu metti lool.
Xëy na sax loolu mooy expliquer li nga xam ne mu ngi xew ci géej gi, mooy suñ doom yi continuer di jël mbëkk mi ak di ci faatu.
Sénégalais yu bari di jànkonte ak ay jafe-jafe ngir dugg rekk ci procédure bi. Ginnaaw loolu nag, ñu di leen di lànkal visa bile ci loo xamante ne duñu leen wax sax ana lu ko waral.
Xaalis bañ lay demander pour nga déposer visa bëri na loolu, te loolu waroon nañ ko mën a dindi. Te it boo déposé, lu ci bëri dañ lay refuser, te buñ la bañalee aussi duñ la delloo sa koppar. Buñ la bañalee aussi duñ la wax lu tax ñu bañal la. Te tey jile boo xamoon lu tax ñu bañal la, booy déposé waat di nga mën a changer yenn yi.
Li war mooy boo amul visa ñu delloo la sa xaalis. Li war mooy buñ lay bañal visa ñu wax la lu leer lan moo tax ñu bañal la ko.
Tax 35 ci ay organisation yu tënku ci société civile di sàkku rek li ñuy woowee réciprocité du visa, maanaam ñiy dugg ci réew mi di ut tamit visa ni ko doomi réew mi di wutee bi ñu bëggee àgg ci seeni dëkk. Waaye nag lu ni mel du yomb ndax ab organisation bu mat sëkk la laaj.
Waaw, réciprocité bëgg nañ ko, mais xam nañ ne aussi ne réciprocité bu waree am ni état européen yi dajaloo ba créer espace Schengen ba def visa bu am doole, tey jile pays africain bi moom mënul moom rek mu wéet.
Fi mu tollu tembe, ñoom ñii ñu daal di lancer ab pétition ci ab campagne boo xamante ne li ñu ciy sàkku rek mooy anam bi ñuy wutee visa yi mu ñu teg ko ci dëgg ak ci yoon. Fi mu toll nii, ñoom ñile jot a am ay signature yu bari lool.
Coro Mbaar Ndiaye, niñ leen ko doon waxee sànq, tey ci suba élève maison d'éducation yu Mariama Ba dañoo bañ a dugg ci chaloupe bi ndax dañoo amee tiitaange ñoom ak seeni wayjur. Chaloupe bi daw diggante Dakar ak Gorée ñaaree dafay faral di am ay jafe-jafe, ay panne ak lu ni mel. Dañuy ragal nag jëye am niñ ko fi nemmeekoo ay jamono, lu ci mel ni la Joola boobu. Ñi ñu dénk wàllum port beeg liggéey bi, ñoom nangu nañu sax ne am na ay jafe-jafe. Ñu joxe seen kàddu ni dina am chaloupe bu bees bu ñu indi ngir muy daw diggante Dakar ak Gorée. Reportage Fatou Bintou Konté.
Ay diir a ngi nii, waajuru ndongo yi nga xam ne ñoom ñooy jàngee ci maison d'éducation Mariama Ba ña nga doon alerter li nga xam ne moom moo di panne bi chaloupe bi di faral di panne te mu bari loolu. Tey nag ci altine gi nag, nee nañu seen doom yi jigéen ñi bu ñu dugg ci jile chaloupe.
Fan yi yëpp gis ngeen ni chaloupe bi day panne, te chaloupe bi amatul sécurité pour nit ñi mën ci dugg. Loolu dalul suñu xel, moo tax ñu ni xale yi tey dañuy toog, duñu jàngi ba situation bi mën a améliorer.
Ñoom waajur yooyu nga xam ne ci association parents d'élèves maison d'éducation Mariama Ba lañu bokk, nee nañu ñoom panne yi sax nag mi ngi bëgg a bari, te bu yàggee li nga xam ne moo di ab Joola bis dina fi am.
Si la Joola bëggatuñu mu dal, moo tax ñu ngi wax ñépp nañu taxaw ci améliorer condition de trafic yi nga xam ni moo nekk ci chaloupe bi diggante Dakar ak Gorée.
Moom directeur port autonome de Dakar mu di Mountaga Sy nag reconnaître na défaillance yi de, wax na it la ko andi.
Waaw, seetlu gi benn la.
Di jéggalu ci dog-dog boobu ñu gis ci élément bi. Ñu wax ci leneen, muy lu toll ci 150 ci ay titre d'affectation de terre, maanaam ay suuf joxe nañ ko ay nit fële ca Toubacouta. Loolee mi ngi aju ci projet bi ñu naan Procasef, di projet cadastre sécurisation foncière. Lañ ca nam mooy fexe ba coow yi ñi nemmeeku ci wàllum suuf mu wàññeeku bu baax a baax ci réew mi. Banque mondiale nag moom mooy gunge Sénégal ci projet boobule. Ay bureau foncier taxawal nañ ko ci lu toll ci 138 diwaan nekk fii ci réew mi, ngir fexe ba askan week jot ci suuf ak lu ci aju mu mën a yomb. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Projet cadastre et sécurisation foncière ñu koy wax Procasef mi ngi def ay jéego. Toubacouta nag bokk ci commune yi nga xam ni fa lay intervenir. Moom la ñu njëkk a tànn ngir joxe fa ay titre d'affectation ñeel ay nit ñoo xam ni dañu amoon ay suuf te amul woon ay kayit yu dëgër. Lu tollook 130 titre d'affectation la ñu joxe ci Toubacouta ci kanamu chef de village yu bëri.
Conflit foncier yi tey, lii rek moo ko mën a jeexal, parce que non seulement tey ñun dañoo jël ay décamètres di natt, souvent mu tolloo wala mu exact wala mu ñàkk a tolloo. Léegi waa projet Procasef andi ñu ay drone yoo xam ne dañuy tiim natt suuf si ba nga xam ne day nekk exact. Mais tey ça nous permet doublon yi doon am, franchissement yi doon am ci délibération yi dana fi jeex.
Donc suuf dañ ko war a ñoŋal, fexe ba ku ko yor, ko moom, mu xam ne la mu yor valeur la. La mu yor nag, lu koy firndeel mooy mu mën a jébbale wala wane kayit bu wane ne maa ko moom. Naam, mën nga fekk say waajur yor suuf, mais boo bëggee wax dëgg Yàlla moomeel googu dëggu, da ngay sol sa dàll dem ba ca conseil municipal ba nga wut kayit. Suba ku fa bëgg a def dara, boo ko jébbalee sa kayit, dina am sa ay droit yoo xam ne kenn du ko piétiner.
Procasef nag li ko tax a jóg bokk na ci xeex lépp loo xam ne rek day indi ay lënt lënt ci wàllu suuf. Moo tax nag ñu jóg rek ngir képp koo xam ne dafa am suuf mu jëm ci dëkkuwaay fu ñuy bayee ak sax foo xam ni ay association ñoo ko moom, ñu leen di jox suuf.
Waaw, projet bi du projet bi mooy joxe suuf. Suuf ala kulli àllin commune moo koy joxe. Ñun dañuy ñëw rek, bu nit ki defee demande, ñu ànd ci ak commune, daat koy def ba nga xamante ni bii outils yi nga xam ne yaakaar nañ mën na sécuriser suuf, ñun ñu jàppale leen ci outils yooyu. Buñ koy joxe aussi day ànd ak extrait de plan bi. Loolu lu am solo la.
Lii nag ñu ni duñ ci yam, daañu tabax daanaka ci commune yépp ay bureau foncier nga xam ni képp ku amati lu la jaaxal rek fa ngay ñëw ñu gindi la. Te tey itam daañu former ay agent yoo xam ne ñoom ñooy yor bureau yu ni mel.
Marché bureau foncier bi daanaka pare na ci premier trimestre bi. Incha Allah ñi ko war a tabax dinañ ñëw pour commencer tabax bi. Agent foncier bi nga xam ne moo ko war a animer, recruter nañ ko.
Procasef nag, Banque mondiale moo ko gunge ci liggéey bu ni mel, te nee ñu ñi ngi intervenir ci 138 communes yu nekkee ci biir Sénégal yépp. Liñ ci namm nag mooy jëlee fi lépp loo xam ne rek ay jafe-jafe la ci wàllu suuf si.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Leneen itam lu yitteel askan wi muy yoon yu ñu mën a jaar, tali yi dox diggante Taaxum Kër Maysa ak diggante Mbuleem ak Mbuur. Askan wi yàgg nañoo ñaxtu ngir ñu defaraatal leen ko. Liggéey bi door na te du yàgg dara mu jeex. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye teewee nañu ndorteelu liggéey boobu, reportage.
Liggéey yi kon tàmbali nañu ko, mu jëm ci tabax ñaari tali yoo xamante ne diggante Taaxum ak Kër Maysa la ak itam Mbulem Mbuur.
Buy àgg Kër Maysa, bu matul 300 millions dina ko passé. Donc xaalis bu bari la boo xam ne bii mënuñ koo def ci benn année. Moo tax ñu planifier ko si 3 at. Ren dañuy tàmbalee Taaxum, def benn place publique bu 20 sur 20, 400 mètres carrés, ñu def fa bépp décor mu nekk place publique. Maintenant yoon bi démarré foofu, ñu def benn linéaire u 1 kilomètre 300 boo xam ne bii bu départ fii ci école yi, normalement dina dem ba dépassé Daaru. Donc mu nekk 2023 ñu démarré loolu. 2024 am nañ budget, dañ koy voté waat pour continuer ko ba Cubbeen. Après ñu jëlee ko Cubbeen yóbbu ko ba Kër Maysa.
Moom mi di Maguette Sène bëgg nag ñu baral liggéey bi, mu ne sax pàcc bi ci njëkk bëgg na mu pare fileek janvier 2023 di jeex.
Muy Taaxu, muy Malicounda Ngogom, di Sidi Bougou, di Rof, di Fandan, di Falox sax, dëkk yooyu yëpp bokk nañ ci programme bi. Même yeneen dëkk yu mag yi sax ñoo ngi xalaat ay pavé décoratif. Dëkk yu mag yi yu mel ni Mbaling, Warang, Nianing, Pointe Sarène, yooyu yëpp daañu xool ay place publique yu rafet ñu def fa ay pavé décoratif. Mais loolu yëpp programme la boo xam ne bi du dem ci am ci benn at, du am ci 2 at, peut-être 3 at, 4 at, 5 at ci leen.
Ñi nga xamante ni ñoo dëkkee ci yile tund am ci mbégte bu rëy, ndax ñu ne ay ngëneel dong la leen di jural, rawatina ci seen wàllub mbay.
Lu ñu bayoon day gën a gaaw camion yëpp, ndax gerte gi ma la wax nii sax ñu ngi Fandane. Kuy jaay da nga takk sere dem Fandane. Bu fekkee nag yoon bi ñëw na, camion yi fii la ñëw jënd gerte gi dem, loolu lépp.
Ca Bambey la ñuy dem. Foofule am na ñetti village yu nekk ca commune Ngoye. Ñoom nag dañoo boole seen doole ngir naqarlu li ñuy dund, ñu jàpp ne du dëgg du yoon. Ñetti diwaan yooyu bokk na ci li ñuy ñaxtu mooy ñàkkum courant ngir nit ña fa dëkk, te dañoo gis ni village yi leen wër sax ñu ci bëri dem nañu ba xëccal leen courant, te ñoom ba léegi gisuñu benn lampe bu tàkk. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye.
Jóge Mboxodan jàpp Bakakak ba ngay jaar daanu ngaay, askan wi dey li leen soxla amuñu ci leen daal.
Cri de cœur des villageois, courant la ñu bëgg, courant la ñu bëgg. Ça devient inacceptable. Ça, même la capacité d'accueil de l'école déjà.
Ba fay mi yoroon seen kàddu di ko ñaawlu ne lii taxut ñu jëm kat.
Salaire yenn saa yi nga taal ko mu fay, nga ñëw doo am loo taal, te ñemewoo taal sondel, parce que boo taalee sondel tem nga taal ko mu ruy sa néeg lakk wala loolu. Nii instant yi ñun daal problème courant lañ am.
De def nañ lu ne, dig nañ leen lu ne, wante ba fii gisaguñu saafara ci seeni jafe.
Ay dem jëndi ko foofu noonu, te loolu xam nga du yoon. Dañ koy indi fii, soo demee foofu noonu dañ koy jënd ay 100 francs, ay 200 francs, ñëw indi ko fii nii, soo ñëwee di ko jaay ay 300 ci weeru koor te xam.
Leen war seen diggante nguur geek ay bànqaasam de, ñoom nee nañ ñu ngi ciy taxaw, wante nee nañ de jàppale gi nga war, jàppale gi ñu doon xaar gisuñu ci lenn, ba tax ñoom xam nañ fi ñuy teg seen tànk.
Voté bu mu mës a am en 100 % dañ koy door fii, waaye reconnaître luñu tous, dañ ñoo jàppe rek ay mbalit. Bu ñu bëggee dem xëj ñu, bu ñu paree sànni ñu ca poubelle ba, loolu dootu fi am.
Ñetti dëkk yooyu nekk ci département bu Bambey am nañ jafe-jafe courant, am jafe-jafe yoon woo xam ne ni fa la ñu jaar. Loolu nag tax na seen jëm ca kanam.
Ministère bi ñu dénk njaboot gi, soxna yi ak tuutànk yi, moom lu toll ci 700 million ci sunu xaalis la ñu fas yéene dugal ci région bu Diourbel ngir gunge soxna yi ci liggéey yi ñuy def ngir yokk seen koom, waaye tamit gën leen a oyofalal seeni liggéey yi ñuy amal foofule. Madame Fatou Diané Gueye mooy ministre bi ñu dénk wàllu woowule, moom moo yëkkati kàddu yooyu la ca Diourbel. Ñu déglu ko ci micro Babacar Diouf.
Ku ñu faral seetuñu ku ñu faralul. Loolu nag, monsieur le gouverneur, moo tax ñu tëgg ba au niveau de Diourbel ñu am fii dans la commune sept unités de développement. Noonu lañ ko liggéeyee à Bambey. Aujourd'hui, nous comptons quatre ou cinq unités de développement dans la commune de Bambey. Noonu lañ nekkee di ko def au niveau de Mbacké, ne serait-ce que la commune de Mbacké Gallo, sa commune, monsieur le maire, tëgg nañ fa 12 UDF, 12 UDF. Noonu lañ ko nar a defee dans le département de Mbacké à travers les communautés rurales, les communes rurales, ànd ci ak Nogay pour tëggal leen ay UDF dans chaque commune, au moins benn UDF. Bu ñu paree loolu, c'est une autre organisation boo xam ne dañ koo bëgg a defal jigéen ñi pour gën leen a identifier, pour gën leen a mën a jàppale, pour gën leen a mën a financer. Tey financement yi ñu joxe ci UDF yi pare lañ koy jaarale. UDF bu pare rek, sa financement taxaw na. Financement boobu nag moom lañ tëkk tey, fas yéene leen ko jébbal. Pour la région de Diourbel, pour la région de Diourbel, am nañ fi financement yoo xam ni dañ koo jëmale ci UDF yi nga xamante ni ñoo nekk Diourbel, Bambey ak Mbacké. 310 millions lañ leen jox tey, ngeen yóbbaale boole li ñibbi.
Mouvement Fouta en marche moom tamit dafa bëgg a dooleel jigéen ñi, fexe ba ñu gën a jot ci financement yi, ndax ñàkk jot boobule dafay gàllankoor lu baree bari seeni liggéey. Ki jiite mouvement bi moom mu ngi wooyi tamit gouvernement bi di leen ñaax ci taxawaay bi ndaw ñi am, rawatina jigéen ñi. Aïssata Aw moom li mu gis mooy Fouta bëri na ay suuf yoo xam ne mën nañ faa bay tekki ci am ci dara. Dañ koy déglu, Aïssata Aw ci micro Abdoulaye Anna.
Waaw, jigéen ñi moom, macha Allah, jàmbat nañu jafe-jafe yu bëri, ndaxte dañuy bëgg a liggéey, du ñu xam fa la ñuy jëlee xaalis pour liggéey. Financement moom mooy seen problème majeur. Loolu dañuy nekk di wax à chaque fois, du ñu am financement pour ñu liggéey, ndax fii Fuuta neex naa liggéey, ndax am nañu tool, am nañu lu ne, mën nañ ko fi def daal, mën nañu bay, mën nañu jaay, am nañu ay activités yu bëri yu ñu fi mën a def. Problème nag financement la ñu am, loolu donc mooy jàmbat bi, loolu la ñuy wax. Léegi nag ñun ay jigéen lañu, bu ñu gisee loolu daf ñuy xaw a touché, moo tax ñuy lancer appel gouvernement bi ñu jàppale leen ñu am financement. Loolu la ñuy lancer appel pour ñu mun a am ay garantie yoo xam ne dinañu mën a am accès ci financement yi. Yàlla def tamit ñi tànn ma, def ma la reine de l'île à Morphil. May sol robe avocat les femmes de l'île à Morphil et les jeunes de l'île à Morphil. Jeunes yi aussi maa ngi ñaan Yàlla jàppale leen, parce que formation yi mu leen di jox, damaa bëgg leader yëpp jël ci référence.
Ndax leader bu ne bu jëlee 5000 femmes wala 5000 jeunes wala 2000 jeunes, Yàlla dina def lu bëri dina xaw a wàññeeku daal, dina oyof lu jeex waaye dina wàññeeku. Ndax tey moom 22 communes yëpp teew nañ fi, ñëpp ñëw nañu, dajale nañ lu mot 500 000 femmes yoo xam ne dañ leen war a defal ay financement ci mbay ak transformation céréale locale ak yi yeneen yi.
Wér-gi-yaram la ñuy wax ak cataracte nekk na liy tax ba ñu bëri dem di xool seeni bët fële ca Ziguinchor, ndax ca hôpital ba daanaka wala boog ci hôpitaux yi nekk foofu, booy seetlu weer wu nekk lu toll ci 50 nit dinañ dem foofu ñu opéré leen ngir loolu, te teg ci yenn saa yi dañuy fay lu bari. Moo tax ba hôpital régional bi amal ay bés yoo xam ne nit ñi dañuy ñëw ñu xool leen te duñu fay dara, ñu ànd ci ak seeni partenaire. Liñ ci namm mooy fexe ba lu toll ci 3000 ci ay nit ñu mën leen saytu. Ziguinchor, Lamine Ba, Lamine Mandia.
Registre yi nga xam ne ñoo nekk service yuy faje ay bët ci hôpital régional La Paix bu Ziguinchor, li ñu fay seetlu mooy ñi amee feebaru cataracte jéggi na dayoo. Daanaka weer wu ne dañ opéré lu jege 50 patient yi nga xam ne nag ñoo ngi fekk ci ñoom feebar boobee nga xam ne ñoo ngi koy dippee cataracte.
Ci cataracte mën a dépister par exemple ay 50 cataractes par mois, nga opérer environ maximum maximum 35, parce que 15 yi, comme li may expliquer, ay cas social wala yeneen say malade bu jógee ay koñ yu sori. Waaw, cher na tuuti, mën a métti ci famille yi su fekkee ne famille du am revenu fixe wala du ñen ñëpp moon liggéey ci kër gi, dinañ xaw a métti. Kon activité lu mel ni baax na ci population yi.
Bokk na ci li gën a jafe li nga xam ne moo di pajum feebar boobee, cher bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci intervention yi. Soppi loolee moo tax a jóg ONG Direct Aid, ba tax na tijji nañu ab camp de consultation médicale bi nga xam ne li ci jub mooy fexe ba jàppale ñëpp ñi nga xam ne amee nañ feebar boobee, ñu gëstu leen, mën leen a faj.
Ñu lëkkaloo ak hôpital de la Paix pour taxaw askan gi ci wàllu feebar bu ñuy wax cataracte. Kon loolu tey moo ñu fi dajale pour taxaw askan bi pour ñu mën leen a dépister, waaye képp koo xam ne am nga xeetu jàngoro boobu ñuy duppee cataracte, ñu mën laa taxaw ba ñu opérer la ci jàmm. Waaw, soxla bi moom daanaka gis nañu ni bari na, parce que nit ñi dañuy oo de partout. Boo xoolee dalee ko Guinée Bissau, Gambie, waxuma la région yi nga xam ni ñu wër ci Ziguinchor, donc ñëpp ñu ngi oo pour wane ni dëgg-dëgg askan bi soxla nañ ko.
Hôpital de la Paix de Ziguinchor nag mbébétam mooy fexe ba gis 3000 malade nga xam ne nañu fexe ba seet ndax amee nañ feebar bi am déet, ñu mën leen a jàppale.
Ndax xam nga hôpital, nit ñi dañuy yaakaar ni hôpital daal boo demee rek il faut nga fay. Léegi lii dafa wane ni hôpital dafa am lu ñuy wax rôle social, mooy ñi nga xam ne également amuñu moyen ñu mën leen jël en charge. Tey camp de cataracte bi ñu organisé fii ak ONG bi ñuy wax Direct Aid, dañuy opérer, dañuy xool maladie, consulter, tester, opérer ak lépp gratuitement, duñu fay dara. Loolu donc dafa bokk ci rôle social hôpital. Loolu doo cant la ñun, parce que ñun également dañu bëgg population yi ku am ñëw faju, mais ku amul également ñëw faju jël en charge.
Docteur yi nga xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu pajum bët yëkkat nañ fa ay kàddu sàkku ci nguur gi ñu gën a dooleel li nga xam ne moo di jumtukaay yi ci biir hôpital bi lee.
Présidentielle bu février 2024, mouvement bi di Alsar ñoom nag ngemb nañu Amadou Ba ngir mu taxawal leen. Ki ko jiite di Mamadou Racine Sy nee na moom tànneef boobule lu mu xalaat la, te jàpp na ni itam candidat boobu moom moo mën a wëyal mu ne liggéeyu président Macky Sall ci congrès d'investiture bi. Moom Amadou Ba ci boppam teewoon na. Mamadou Racine Sy moom moo jiite mouvement boobu di Alsar ànd liggéey Sénégal ak Racine ci micro Alhassane Ba Amadou Ba.
Nee nañu bët mun na gis lu ko neexul, nopp mun na dégg lu ko neexul, waaye tànk fu mu yegg boroom moo ko fa yeggal. Yéen nag waa Alsaar, kenn du leen jënd fii. Ku fi nekk militantisme moo la fi indi. Ñun fayuñu kenn, fayuñu kenn xaalis pour mu ñëw. Ku fi ñëw rek cofeel moo la fi indi. Léegi nag, comme ni ma ko waxee, lem ci làmmiñ moo gën lem ci nopp. Dama bëgg ñun lu ñu wax dañ koy assumer, parce que dee bu jotee ku dund gàcce la. Man mi nag Mamadou Racine, dama gëm Yàlla te ragal Yàlla te ragaluma kenn ku dul Yàlla. Man lu may wax dama koy assumer, lu may wax dama koy assumer, lu ma def dama koy wax, sama baat ne poto ca kaw. Dama ni dama bëgg seen pancarte yi wàcce leen ko. Dama bëgg na ñépp jóg taxaw tàccu Amadou Ba, mooy suñu candidat.
Dégg ma, yéen ñëpp jóg leen taxaw, yéen ñëpp jóg leen taxaw. Waaw, Amadou Ba la ñu investir comme candidat de Alsar aux élections présidentielles de 2024. Nañ ko tàcc bu baax a baax.
Xibaaru biti réew, ñu dem fële ca Guinée ak benn explosion bu am démb ca xaaju guddi ci benn dépôt hydrocarbure ca port bu Conakry. Foofee nag daanaka tax na ba ab lakk bu metti am foofule. Société guinéenne de pétrole bi nekk foofu ca Kaloum, ca foofule ca Conakry. Jamono ji nag ñu ngi naan am na juróom-ñetti nit yu ci ñàkk seen bakken, ay fukki fukki nit yu am ay gaañu gaañu. Daanaka explosion bi foo toll sax di ko dégg ca digg dëkk ba foofule. Mi ngi am ci dépôt ba nañ ko waxee léegi, ñi nekk foofule dëkk ca pegg ba, daanaka yëf yi ñoom la gën a sonal. Boo demee woon fax foofu ne ni ngeen koy gisee ci image yi, mu metti loolu, am ay toit yu naaw ak ay kër yoo xam ne daanaka dem nañu sax ba daanu ndax explosion bi ni mu garaawe foofule ca Guinée Conakry. Tàggat yaram ak bëre dóor, Zarko moom daan Diène Kairé, moom mbër bu Grand Yoff bi, daanaka mu tegle ñetteelu victoire ci làmb ji nag bi la weesu. Moom daanaka ci 6 simili la daane Diène Kairé. Ñu dellu si waat ci moment fort yu làmb joojule ak Mamadou Ndiaye.
Ci 6 simili la Zarko daa di daan kii di Diène Kairé bu Faas. Doomu Grand Yoff bi daa di enchaîné ñetteeli ndamam ci kanamu Diène Kairé. Bi arbitre bi sifflé, ci la daal di jàkkaarloog Diène Kairé, gëtën ko, song ko, wane it tamit technique, def li ñu duppee jeu de jambe, daal di koy daan ci 6 simili. Zarko nag fi mu ne nii mi ngi ci juróom-ñeenteel victoire yoo xamante ne am na ko, ñetteel bi gannaaw ba mu nekkee bitim réew 5 at ak léegi. Moom nag Zarko wane ni ne fi mu ne nii am na place bu baax ci biir làmb ji, ndaxte saa su ne mi ngi wane xarañteem. Doomu Grand Yoff bi di fësal ne fi mu ne nii mi ngi ci yoon woo xamante ni daanaka leer na lool.
Jërëjëf Mamadou Ndiaye. Ñu wax ci wàllum football ak championnat Sénégal, huitième journée bi, juróom-ñetteelu bëccëg bi, résultat yi, classement yi. Ñu tàmbali ci résultat yi. Jaraaf ak AS Pikine ku nekk 0, maanaam du kenn dugalul sa morom. Jàmbaar dóor benn bal Jamono bu Fatick. Casa Sports benn bal la dóor Génération Foot. Dakar Sacré-Cœur ak US Ouakam, ñoom ñaar itam benn bal ku nekk. Sonacos Teungueth FC ñoom 0-0. Guédiawaye FC ñoom itamit 0-0. US Gorée ak Stade de Mbour, US Gorée moom moo ko dóor 2 bal ci 1, moom mooy résultat yi ci juróom-ñetteelu bëccëg yi. Bu ñëwee nag ci classement bi, Teungueth FC daanaka moo jiitu ak 16 poñ, Jaraaf topp ci 19 poñ. Dakar Sacré-Cœur. Pikine moom jël ñeenteelu place bi. Booy xool ba tey ci classement bi, ci di Casa Sports moom moo mujj ak 5 poñ, Jàmbaar nekk ci 11e place bi ak 9 points. Ñu des ci wàllum football ba léegi, wax ci tirage au sort huitième de finale Ligue des champions. PSG ak Real Sociedad lay doon ak Napoli moom ak Barcelone, Lazio, Bayern, Copenhague ak Manchester City, Leipzig ak Real Madrid lay doon. Daanaka loolu lañ mën a jàpp ci huitième de finale yooyu leen. Ñu egsi ci ponk bu mujj ci xibaar yi, mu yëglekaay li ñu xëyee tey ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Soxna Ndey Bousso Diatara mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national, mooy xale bu jigéen bi gagné keroog raay bu ñu tegoon jëm ci tarib alxuraanul karim ca daaru ñaaxeen ga ca Tiwaawoon. Journal bi nañu fa la fekk baax, di jàngee ci daara bu nekk ca Touba. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne 15 xale la ñu woon, jóge woon ci juróom-ñaari réew yu nekk ci àdduna bi, muy première édition Grand Prix Macky Sall jëm ci tari alxuraanul karim. Keroog samedi la woon ca Diamniadio, ministère éducation nationale moo ko organisé woon. Sénégal jël place bu njëkk bi ak soxna Ndey Bousso Diatara, Côte d'Ivoire topp ci, Nigeria topp ci. Ki jël première place bi am na 20 millions, ñaareel bi am 10 million, ñetteel ba am 5 million. Yeneen candidat yi dem final, ku ci nekk ci ñoom am na 2 million. Lépp lépp di 59 million ñu leen séddale. Ki ko def di njiitu réew mi Macky Sall. Vox Populi nee nañu diggante 2012 ak léegi dugal na ci daara lu mat 20 milliards ak juróom. Walf Quotidien nañu concours international récital Coran, doomu Sénégal bii di Ndeye Bousso Diatara moo gàddu jackpot ba. Le Quotidien nañu président Macky Sall feesal na këllug ndongo yi. Direct News ne ko boole cekkit di sargal ñi séq daara ci réew mi, jaajëfal ministre éducation nationale Cheikh Omar Anne ci bëccëgu ni mel. Drogue beeg ni mu mel ci réew mi fan yi jéggi na dayo.
L'Observateur mi ngi ñuy xibaar yeneen 3 tonni drogue yu marine nationale jàppati ci géejug Sénégal. Enquête dina kay nañu keroog alxames ci la ñu ko jàpp, mu toll ci 3 tonni cocaïne. Le Quotidien nañu marine bi caaxaanul, ci benn bateau bu ñu naan NTN Fay ca la ñu ko jàppe. Juróom ñaari membre yewoon ci équipage bateau ba teg nañu leen loxo, ba jamono ji ñoo ngi ci garde à vue. Ci diirub 3 semaine, Le Quotidien nee nañu marine bi dogale na ci géej gi 6 tonni drogue. Libération nañu ci diiru 17 fan ci la marine nationale teg loxo drogue bu bari boo xam ne boo boolee lépp doon xayma njëg gi dana toll ci 252 milliards, 252 milliards. Enquête dina kay jëlaat kàddu gi ba duñu xibaar ne am na ci Ndakaaru benn marabu, benn musicien ak benn sapeur boo xam ne force de défense et de sécurité yi ci réew mi teg nañu leen gët ci wàllu trafic cocaïne. Ci enquête bopp moom enquête dina kay def na ko, la mu ca gis mooy fii ci Sénégal politiciens yi, musiciens yi ak mannequins yi ñoo fi dàq consommer drogue. Ginnaaw drogue bi ne jasar ci réew mi, mbir meneen mu xëy na jasar ci yéenekaay yi mooy politique bi. Ci xët mu njëkk Sud Quotidien, Amadou Ba, Aminata Mbengue Ndiaye ak Moustapha Niass. Journal bi bind ne Amadou Ba jël na yoon wa Macky Sall jëloon. Waa Parti socialiste ak waa AFP investir nañ ko keroog moom Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi. Vox Populi dolli ñu ci ne Parti socialiste ak AFP jox nañu Amadou Ba drapeau bi. Moom moomee ñu jox drapeau bi di Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar, ni ko waa AFP ak waa Parti socialiste investir. Journal Bës Bi Le Jour li mu ci gis mooy investissement sur Amadou Ba. Le Mandat bind ne congrès d'investiture bu Parti socialiste bi, 10 union régionale ak ñeent ak 138 coordination yi jox nañu bopp Amadou Ba, choisir continuité ak Amadou Ba. Ñeneen ñu ko tànn ba investir ko moom Amadou Ba, journal L'Info ne nañu ñooy waa Alsar di waa Racine Sy ak i ñoñam. Moom borom mouvement Alsar di Mamadou Racine Sy di ñu wax ci xët mu njëkk lii Quotidien ne Amadou Ba mooy suñu candidat te dañu koy assumer. Candidat beneen bu aw ñoñam investir keroog samedi, la si ne kay nee nañu mooy Bougane Gueye Dany, borom Gëm sa bopp. Journal Tribune di ko dëggal ba dolli ñu ci ne Bougane Gueye Dany teg na yoon yu mu bëgg a jaar bu faloo ngir soppi xar kanamu Sénégal. Moom Tribune mi ngi ñu yeggeet unité di bennoog booloo gi Saliou Samb, président conseil départemental bu Mbour woote. Yéenekaay bi nañu ci final départemental ODCAV bu Mbour gi ñu ko parrainé woon fa la yëkkatee ay kàddoom di sàkku ci famille Benno Bokk Yaakaar gi yépp ñu booloo ngir fal Amadou Ba ci élection présidentielle 2024 yi ci premier tour ba. Turu Bassirou Diomaye Faye ak jëmmam ci xët mu njëkk Source A. Yéenekaay bi bind na plan B ba ma ngay dox, ndax Bassirou Diomaye Faye déposé na caution en toute discrétion ca CDC. Njiital CDC di Cheikh Issa Sall ci Soleil national. Yéenekaay bi dañu xamal ne jamono ji li CDC encaissé gum ci caution toll na ci 1 milliard 290 millions. 40 candidat ak ñett ñoo joxe gum seen caution ngir bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Élection présidentielle 2024 yi, Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, nee na mënee su ko bañ a reporté. Ci xët mu njëkk Public yéenekaay ci la ko waxee. Ousmane Sonko mi justice ne nañu ko dugalaat ci liste électorale yi. Pape Modou Fall nee na fi mbir yi toll mënee suta dugalaat kenn ci liste électorale yi te tàmbaliwaatoo lépp à zéro. Journal bi nañu reporté élection gi fi Boubacar Camara waxoon, Souleymane Jules Diop wax ko. Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, jiite it parti bi di Rassemblement pour la vérité, dëgg moo wóor, loolu la gis. Ñu gisaat ko ci xët mu njëkk L'Observateur, moom directeur de l'emploi bi mu fay wax waxi emploi ak waxi chômage. Ubbil yéenekaay bi, nee nañu at mu Yàlla sàkk lu ëpp 200 000 jeunes ñooy yegsi ci marché du travail. Nee na taux de chômage bi tolloon ci 21,7 % ci deuxième trimestre 2022 gi wàññeeku na ba ci 18,6 % ci deuxième trimestre bu 2023 bi. Benn doomu Sénégal bu nekk ci jafe-jafe ci réewum France mi ngi ci journal Les Échos, Cheikh AB Faye la tudd. Yéenekaay bi nañu ma nga ñu tëj kaso ca France. Ndaw sum doon génnal, doon bëggante ak moom, ñu naan ko Mélodie Mendes da Silva, moom la ñu tuumal waa ji ne da koo rey. Ndaw si mère de famille, 34 at la amoon. Weeru novembre la réeroon ca Marseille, ñu koy wër. Ginnaaw bi ci la ñu gis ne dafa faatu, te doomu Sénégal bi mu doon génneel la ñuy tuumal ne moo ko faat.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, yéen itam sant leen, gërëm leen ci ànd beeg ñun. Rédaction bi di leen dig daje à partir de 19h30 incha Allah. Xibaar yi ci wolof 20h en français. Ci kanam tuuti ngeen ànd ak Mamadou Ndiaye ci li xew ci biir internet bi. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen yendu ak jàmm. Jërë ngeen jëf.